Plainte, deful dara. Loolooy Sénégal. Jamra li ma yàqal bari na de.
Yow wax nga dëgg de, man seetluwuma loolu.
Ah, du ci wax.
Kon daal li ñuy wax deux poids deux mesures moom.
Bii moom déggoo ko ci, ndax Cheikh Omar Diagne xaritam la.
Te bu dee xaritam la day xam.
Du ci wax, mais ay li Cheikh Omar Diagne bu doon maa ko wax.
Non, fi mu toll kenn ah.
Mu takk rajo yi ne lii laa ci xamoon, nangam nangam, mais bii déggoo Jamra def post, waxuñ, dugguñ, defuñ, parce que Cheikh Omar Diagne la te xariti Mame Makhtar Gueye.
Waaye yow mi jotoon a dugg bokk ci Jamra, doonoon fa membre lan? Membre lan nga woon? VIP wala loo doonoon? Yaag Pawlish Mbaye. Toxo toxo.
Merci.
Jamra ñaata membre lañ?
Ah, xaw ma ko. Man moom jëndoon naa bu bokkoon naa jënd membre 50 carte membre.
Ah. Yow bokk nga ci mouvement bi te xamoo ñaata lañ.
Xaw ma ko, xaw ma président bi, xaw ma secrétaire bi. Kër Mame Matar Gueye mooy bureau ba, fa la ñuy conférence de presse, mooy def, mooy wax, moom moo lay jox numéro bi ngay dugal xaalis yi, lépp Mame Makhtar Gueye. Man ci li ma xam te dund ko.
Waaye yow tamit nag sa dugg Jamra ak génn bi vite fait la.
Non, la woon rek, xam nga man nante la. Maanaam bi ma duggee kaso, gis ni ma Jamra dugalee kaso, ci laa xam ne du ci dëgg, waaye dañoo am relation yu ma amul, seen kàddu yegg fu suma kàddu yeggul. Te anglais mu ne if you cannot defeat them, join them. Ab mbooloo bu ñu lay xeex mënoo leen a gañe, bokk ca. Ma génn ci kaso gi, mënuma leen a dóor, mënuma leen a def dara, aw ma fu ma leen boole jee. Ah, ma ñëw man dem bokki pour fexe ñoom ñu contradict seen bopp, ndax nit koo wax ne dafa bon, baaxut ci société ba nga tëj ko kaso, waxut baal leen ma ak neewul ne changé na, ñëw bokk ci yow mi ko tëj nga accepté ko, ça veut dire que contradict nga sa bopp. Nga jox ma carte membre boo xam ne maag imaam yeeg ñëpp a yem daraja. Ci biir point de presse ma ne leen du ma soppeeku, du ma bàyyi, du ma wàññi, na ma meloon laay mel. Mu ngi toog di ko dégg, ñu pare takkal ma suma garaat. Loolu war naa àdduna yëpp ne lii du dëgg, ndax l'islam bu la dóoree fekk tuuboo ñëwaat du la accepté. Tama tuubu jéggaluwuma ci kanamam la ma waxoon laa waxaat, ñu accepté ma, ma indiwaale 50 membres, ñu nangul ma ko, jël xaalis bi. Mais membre yooyu kan ak kan leen? Ndax li Jamra di xeex bëgg nañ ca bokk wala bëgguñ cee bokk? Yooyu yëpp suma pexe yu ma laloon la pour wan àdduna ak Sénégal ne ñii nga xam ne diina la ñuy xeexal ay fenkat leen, tappalekat leen. Lii laa ci namoon. Mame Makhtar Gueye accepté ma ak 50 personnes yu ma ko ne dañuy bokk ci man comme man ni ma bokkee. Te kullu hisbin bimaa ladayhim muhdiruuna. Man su ma bonee ñu bon lay àndal. Nan ngay accepté ki bon ba nga yóbbu ko kaso ak 50 membre yu mel ni moom? Ma jënd 50 carte membre pour Jamra, ñu nangul ma ko, encaissé xaalis te gisuñ nit ñi, xamuñ kan la. Sénégal gis loolu yépp, ma jàngal leen leçon boobu ci Jamra, ñu téye ma contrôle judiciaire, liberté provisoire. Ca laa dem Màkka, dem ci Amérique, te musuma dem signé ji. Juge bi di ma xool, justice Sénégal di ma xool, ba ma waxaat ci alxuraan, ñu ne même article bi ma jàppoon moo amaat droit jàpp ma pour tëj ma, ma daw. Léegi man suñ ma xoolee man rek xam ne ne dëgg neewu fa, ségrégation moo fa nekk. Te la Baye Niass waxoon, tooñ taxul ñu duma la, ñàkk kilifaay tax ñu duma la.
Tooñ taxul ñu duma la, ñàkk kilifaay tax ñu duma la.
Waaw, kilifa yi war a duma dama cee amut. Waaye bi ma xamanteeg famille président bi, nee naa leen man procureur du prononcé wu, du autosaisir, te ba tey procureur autosaisir, ndax xam na ma, xam naa ko. Moo wax ne du te waxu ci.
Mais est-ce que biñ lay dugal aussi ci Jamra noonu di la accepter, nekkul woon dañ la doon jox opportunité rek?
Opportunité lan ak ci lan?
Non, pour nga xam ne yaa ngi ci benn groupe, benn association boo xam ne ni ci Yàlla nee na, yonente bi nee na lay dox, ñoom dañoo maandu jub xoj pour yow nga soppeeku.
Association boobu islam association boobu islam ko jur te jullit la. Ña fa nekk tijaan leen te tijaan la. Association boobu récépissé la. Taxaw ci kalimatu shahada mooy association bi daganal cagatu ak sàngara, xaraamal yàmba. Bokk neen ci constitution bi nangu ne war nañoo tux, war nañoo naan sàngara ci Sénégal, jigéen mën na cagatu.
Maanaam ndax fi nga ko teg mooy xeexu ñu ñaar yooyu.
Xeexu ñu ñaar yooyu te bañ parce que maam Makhtar Gueye seen kër maam den fa daan tux yamba, mu di leen sondal, ñu xeex yamba ngir seen kër la yamba fekk baax fa foofu dafa déranger, ñu xeex yamba.
Mais ñu ngi xeex yàmba.
Waaye su fekkoon l'islam képp ak li yonentu jàngale la ñuy xeex, sàngara moo gën a bon yamba. Nan ngay rombee sàngara xeex yamba? Parce que seen kër droguekat yi fa leen daan dem ak tuxkat yi yamba yi. Boo toogaan ci jumaa ji wasifa bi, yamba bi di la ñëw muy sonnal paa yi. Latif Gueye jug pour xeex ko pour paa yi tux yamba mën a am jàmm. Waaye yow soo jàngut it xam nga ne li dëgg tey dëgg, bu dee Yàlla rek a tax nga war a xeex yamba ak sàngara, taxaw sàngara ngay xeex. Ñoom dañoo tëj tëb sàngara, tëb cagatu, dem ci yamba, parce que yamba moo leen gêné, moo leen déranger.
Non, mais loolu aussi est-ce que mënuñu coy jàng comme léeg-léeg nit dina xëy rek taxawal benn ONG, association boo xam ne dafay dimbali ñi amee cancer, ndax ki ko taxawal ci lu mu sukkandiku mooy yaayam amoon na cancer ca yooyu jamono te amul woon possibilité faju, donc mu concentré wu kese ci xeex cancer. Est-ce que du loolu lañ ci jublu ñoom?
Sa laajte bi dëggal na suma wax bi. Kii yaay ma am cancer, mu xam ni cancer mété, muy xeex cancer. Li dal yaay moom la dund. Ñii seen kër maama am yamba, yamba ji di leen sonal, ñuy xeex yamba, mais du l'islam. Kon dem ko waroon a xeex nga yéen dajaloo pour xeex yamba, su boobaa kenn amu ci problème. Waaye ne Jamra islam lay xeexal, bàyyi li l'islam gën a bonal, tànn ci xeex ba leneen, loolu du l'islam. Su ma wax ji kay leer na nag, sa laajte bi gën koo dëggal. Jamra du pour l'islam, munul nekk.
Jamra du pour l'islam.
Déedéet, parce que taxawalul ay ponkam ci l'islam, daf ko taxawal ci constitution Sénégal te xéeféer yee ko defar. Islam la koy xeexal mënta am dëgërluwaay ci constitution bu Sénégal bi xéeféer defal, mënta nekk. Islam képp ko koy xeexal, sa dëgërluwaay alquran képp la ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko baasee woo si mbiri Maodo sa baaxul, parce que Maodo kenn la ci jullit ñi, waaye moom rek du l'islam. Boo ko baasee woo ci mbiram Baay rek baaxul, Baay Ñas kenn la ci jullit ñi waaye du l'islam. Boo ko baasee woo ci mbiram Serigne Touba baaxul, Serigne Touba kenn la ci jullit ñi waaye du l'islam. La preuve, ñett ñi ma tudd ñëpp ci ngiru Imam Malik la ñu bokk, bokkuñ ci Saafi, te Saafi jullit la.
Doy na waar de.
Doo leen dégg de.
Mais tamit est-ce que tey wax ji aussi rëyul sëñ bi tamit? Seen kër maam lañ doon tuxee yàmba, ndax ci ay nopp même bu dee dëgg la sax wax ji daa rëy.
Non, wax ji rëyul parce que dafa am. Bi Maodo ñëwee dafa am fu mu bëggoon Ndakaaru, mënu koo am.
Maam Maodo.
Maodo Malick mu mag mi laa wax, daf doon ut zaawiya Dakar, mënu koo am. Maami maam Makhtar Gueye xaaj këram ci dëgg jox ko Maodo, foofay kër Maodo ci biir ville. Lii may wax Sénégal yépp a ngi koy seetaan. Boo fa demee, sàcckat yi, bandi yi, gainsman yi, tuxkat yi, yàmbaayeeg drogue bi fa leen koy jaayee. Soo fa duggee ay indice yu doy waar moo fa nekk. Lii nag naqari Latif Gueye, ndax kër maamam gi seen sët yi ñu ci bari dañoo dem jàngi, ñii doon avocat, ñii doon leneen, taluñ kër gi. Ku ci ne Yàlla may la wërsëg nga dem sa yoon. Zaawiye bi kër Maodo la. Gent googu mu gent nag ay bandeek ay meeri caga dëkk ci kër gi.
Ñuy tux yàmba ba muy ñëw ci saawa bi, payi buñ toogee di wasifa, seen dënn yi di sëqat, ñuy saxaat. Pour xeex loolu nag, amuñ droit dóor leen, ñu def seen ONG pour naari di indi xaalis di lekk, waaye def seen ONG boo xam ne dañuy paas seen bill pour yàmba ñu criminaliser ko. Su ko defee police mën a dugg di leen jël. Lii mooy problème. Nii la demee. Waxoon naa fi ma ne Jamra balaa 1990 la Maam Makhtar Gueye du ñeme mukk. Comme islam moo moom Jamra, ñu publier compte banque bu Jamra ba mu commencé ba tey. Lan ak lan la Jamra dugal ci xaalis, yan million la, fan la jógee. Erdogan ñaata million la jox Jamra?
Er?
Erdogan.
Erdogan.
Erdogan, président Turquie, ñaata million la jox Jamra? Ahmadinejad bu Iran, ñaata million la jox Jamra? Waa Jamra nan lay taxawee l'islam? Musta tabax daara, musta tabax école, teen bu nit ñi di naan sa taxawalu ko, jàpp doomi jullit rek di tëj. Kaay ma wax la dara. Bi góor jigéen yaa bëggee am doole Sénégal, mënuñ koo am ndax mag ñi yar neen nit ñi. Xam nga nuñ def? Dañoo ñëw seet ay ONG ak ay organisation jox leen xaalis. Jamra ci la bokk. Naka la ci bokkee? Den leen jox xaalis, jox leen drapeau góor jigéen ak signe yi pour ñu wax nit ñi ne dafa bon. Jamra moo la jàngal lan mooy couleur góor jigéen ak ànd sàmm jikko yi.
Waaw, loolu moom nangu naa.
Kenn ci ñun xam
Ma xam ràññee ko de.
Kenn ci ñun xamu ko woon. Ñoom ñoo ñu ko wan ba légaliser ko, ba xale bu ne xam na couleur góor jigéen ñi. Ñun amuñ ci woon soxla. Te Sénégal am na yeneen priorité lu mooy xeex góor jigéen. Su dee tax ngay wax fii ku fi liggéeyal Yàlla, xeexal bokkaale, xeexal ñàkk a julli, xeexal jumaa yu bari yu amul njëriñ ñu wàññi leen. Am na jumaa yoo xam ne marché la war a doon, ndax l'islam mënoo koo dund te amoo loo lekk, mënoo koo dund te amoo loo naan. Crise financière bi moo tax jigéen ñi di cagatu, moo tax góor ñi di jaay yàmba, moo tax rey yi bari. Crime yu bari Sénégal ñàkk ci la bokk, ndax xaalis dafay impliqué ci lu tax ñu rey nit. Lii mooy priorité Sénégal, l'islamu Sénégal, waaye du góor jigéen. Waaye ñu forcé ñu góor jigéen ba ku nekk da ngay xool sa papa ne est-ce que du góor jigéen. Ku nekk dang ku am alal ñu ne la góor jigéen la wala franc-maçon la. Ba ñun gëm neen ne l'islam bu sell mënoo coo ne am alal. Suñ la tuumaalul franc-maçonnerie, tuumaal la góor jigéen wala dóorkat wala sàcckat. Waaye ñun gëm neen ne l'islam bii ñu am, julli waxtu juróom, sàmm sa diine, ku ci nekk doo doon milliardaire. Mais lii mooy problème mu l'islam. Kon su boobaa man su ma bëggee nekk borom alal damay nekk star, même bu ma bëggee ñu seetaan ma damay wax wax ju bon ñu mën maa seetaan, parce que loolu leen jaay société bi. Loolu ànd sàmm jikko yi ak Jamra dañ ci liggéeyal góor jigéen liggéey bu am solo. Bu Wally Seck téye sac, sol pantalon, mu doon star, ànd sàmm jikko yi wax ci mu doon à la une ci réew mi, kenn du am jàmm. Wally, sac bi, tubéy bi, sàmm jikko, Jamra, góor jigéen, góor jigéen, ñu jàpp ñu en otage benn un mois boo xam ne ci góor jigéen la ñuy wax.
Waaw, te loolu boo waa ci moment boobu ñu ngi koy promouvoir.
Baat promotion la, mais kuy gagnant bi?
Ñoom xanaa ñoom ñooñu.
Ñoom LGBT ñooy gagnant yi, c'est ça. Léegi nag ñun Sénégal dem neen ba xamee neen couleur góor jigéen, xam neen ne góor jigéen am na xaalis, xam neen ne protéger neen, xam neen privilège yépp yi ci nekk, ndax ñoom ñoo ñu ko jaay. Ànd sàmm jikko yi ak Jamra ñoo ñu jaay loolu ba suñ xel yi légaliser ko. Ñun amatuñ problème ci góor jigéen, min neen ko ba da ngay am góor jigéen mu leer na góor jigéen la muy TikTok, nga dem topp ko di ko seetaan. Ñaata góor jigéen a nekk ci TikTok bi di dugg ci biir nit ñi, problème bi di am société, góor jigéen osé wax ci dëkk boo xam ne góor jigéen dag naan làqatu. Léegi problème day am, ñun ñëpp ñu toog di déglu góor jigéen, ñu xam ne kii bàjjan la du góor, ñu di ko déglu di ko seetaan te naan ko yaa wax dëgg, maanaam di jox góor jigéen raison. Ànd sàmm jikko yi ak Jamra ñoo ñu indi foofu. Ànd sàmm jikko yi ñoo réussir loo lii góor jigéen yi. Mais bu njëkk sa papa du daan wax góor jigéen, borom ñaari tur yi lay wax. Yow kan nga xamoon ci góor jigéen ku dul Mañankase?
Waaw, Mañankase de képp.
Te danga ko daan dégg, mës ngaa gis photo?
Déedéet.
Man mii musuma koo gis, dégg rek. Dégg képp leen ci am.
Waa léegi nag dégg boobu dem neen ba yow fu mu nekk ni man su ma la laajoon góor jigéen, su caméra yi fay mun nga maa tànnal juróomi góor jigéen yoo xam ne xam nga ne góor jigéen leen, ñoom nangu leen ne góor jigéen leen.
Dëgg la, dëgg la de.
Mais lesbiennes yi nekk ci biir dëkk bi nag, parce que góor jigéen mënutoon a am place ci société bi, mu ngi fi amoon nag, amoon na fi, mais doole bi ñu am léegi ak relevant bi ñu am ci société bi, ànd sàmm jikko yi ak Jamra la, parce que lobby yi ñoo leen di financer. Xam nga nu ñuy def, nu ñu leen di financer? Dañuy jël 1 million de dollars, muy 500 nangam million. Ñu dem Nigéria, am neen fa benn kilifa diina boo xam ne góor jigéen la wala benn arab, mu woo waa Jamra yi, organiser meeting, ñu dem jëli aéroport, ñëw toog ñoom i neen waxtaan, caméra du ko fekkee. Ñu ne yéen daal réewu lislaam ngeen, dañoo bëgg tey drapeau góor jigéen ngeen won ko nit ñi ba xam ko ndax ñu moytu ko, nangam nangam. Su ko defee nga ne waaw waaw, incha Allah dina ko, ñu jox la 100 millions, ngeen séddoo lekk, créer problème. Waxuñ fi woon ne buñ bëggee góor jigéen jeex neen fal ay député yu Pastef, suñ leen falee góor jigéen wàññeeku.
Waaw.
Bi Sonko faloo góor jigéen ñëw fi ba Sonko nuyu wanteeg moom, toog ak moom.
Waaw, wax na.
Ñu yóbbu ko ci université Sénégal, mu joxe discours góor jigéen. Àdduna fi muy toll ni muy demee, nguur gu bañ góor jigéen koo dem. Kon buñ ñu ci nax, ku am sa ginnaaw nga bëgg koo joxe ñu di la ci rëkk, demal, waaye ñun doonuñ ko, bëgguñ ko. Man doonuma ko, bëgguma ko, contre naa ko, mais man Cheikh Ahmed Cissé, bu góor jigéen ñëw na ma góor jigéen nga, góor jigéen laa, ma ne ko lu si suma yoon boo ko doonee. Mu ne ma damaa bëgg lekk, ma ne ko lekkal, damay toog, ma ne ko toogal. Moom góor jigéen a mu dem ak moom. Foofu la jamono toll, ndax amuñ luwaa bu leen di rey, amuñ luwaa bu leen di dóor, amuñ diine ju leen di sànk. Sénégal fii nit dee na fa, ñu sulli ko, ñu lakk ko ne góor jigéen la. Ñoom dañuy ñëw Amérique nekk ak góor jigéen di kaf ak moom, di ree ak moom, waaye Yàlla ji nekkoon Sénégal bañ sulli góor jigéen, Yàlla boobu nekkul Amérique.
Moo ne
Mais xam ngeen ne fële buñ ko defee kenn du wax, waaye fii buñ ko defee day musiba am, duñ ko sax ñemee def.
Maanaam loo ñu bëgg a wax foofu, xeexuñu dëgg-dëgg l'islam.
Li ma la bëgg a wax mooy Sénégal bu caaxaan passé bañul sax góor jigéen, naa fexe ko jàpp. Mën nañoo seetaan góor jigéen bu nekk ci TikTok bi naan ko yow la ñuy topp, mais góor jigéen bu nekk ci koñ bi ñu saagandee.
Waaw, contradictoire na de ah.
Dañuy dem ci live góor jigéen di ko may kër te naan ko yow la ñuy topp, yaa fi ne di xàqataay. Buñ gis góor jigéen bi nekk seen koñ moom ñu saagandeem. Waaw, góor jigéen góor jigéen la rek, da nga koy bañ ngir Yàlla rek wala nga bëgg ko ngir sa bakkan.
Yi xeetu dëgg.
Waaw, góor jigéen da nga koy bañ ngir Yàlla mi ko bañ nga bañ ko, wala nga bëgg ko ngir sa bakkan. Waaye munoo bëgg góor jigéen bii parce que mu ngi France, mu ngi Angleterre, mu ngi Sweden, mu ngi Amérique, mu ngi Dubaï, mu ngi fële, waaye góor jigéen bi bëgg nga ko parce que dafa pauvre, mu ngi Sénégal. Mënta nekk. Lu gaay naan bëgg rek wala bañ, toj sa mbaar yi mu naan pëx pëx. Waaw, bëgg góor jigéen rek wala bañ ko, mais munoo am ségrégation ci góor jigéen bii laa bëgg, bëgguma bii, loolu mënta nekk. Kon dama bëgg nga xam ci lu leer. Ma jox la beneen exemple, si yaa ngi fàttale ko ànd sàmm jikko yi bi ñu fiy def ne dañuy marche pour góor jigéen ñi doon jaayee t-shirt 2500, jaay lu war a mat ci 100 000 t-shirt, 100 000 fois 2000, nante yi ñaata la? Ana xaalis boobu? 100 000 fois 2000 francs ñaata la? Ana xaalis boobu? Léegi tey nante bindal la somme bi, bul wori sax.
Koppar yu bare la de.
Anamu?
Ana koppar yi? Ah, kon baax na.
Xam nga koppar googu luñ ko waroon a def? Laaj ñi bëgg volontaire Ñu di leen fay par heure, ñu dem ci école yi di sensibiliser nit ñi pour ñu bàyyi góor jigéen. Mais Mass Mbuub mi nekk Walfadjri, moom ci la jënd oto, ci la mottali seen kër gi, moom Mass Mbuub Walfadjri, ci xeex góor jigéen. Bokkut ak kilifa yi nga xam ne dañ leen di dimbale, dañuy laaj ndox pour su nit ñi di marche, yañ leen di dimbale yooyu yëpp seen poos la jëm. Dama xam li may wax man.
Ah.
Waaye tey nga jël sa t-shirt jaay ko nit ñi, ñu sol ko pour marche, xaalis boobu noonu dafa war a dem ci cause bi ngay xeex. Nga dem ci école yi, dem ci koñ yi, organiser. Imagine tey ñoom ñoo ñëpp ñu doon xeex góor jigéen, am nañu genuine nag, am na ñoo xam ne ci dëgg leen nekk, mais tappalekat yi, sàcckat yi. Léegi imagine tey ñoom ñëpp ñi ngi ci télé, ñi ngi ci site, ñi am nañ tur, ñu ne tey dañuy dem Géejawaay, dañuy daje, yéen ñëpp ñëw leen, ñu ñëw ñu sensibiliser ndaw ñi, pour sensibiliser nit. Xam nga lu ci gën a gaaw? Fexeel am ku nekkoon góor jigéen, nga convaincre que mu wan la conséquence su wéradi gi ci nekk. Maanaam kuy xeex góor jigéen doo fi nekk di yuuxu de naan Yàlla safara ñëwoon ak nit ñi nekkuñ ci safara, gëmatuñ loolu. Mais da ngay dem indi góor jigéen bu ci nekkoon, nga laaj ko wér gu yaramam, nga jëlal ko néeg bu baax, ubbil ko liggéey, may ko xaalis, encouragé ko mu taxaw jàkkaarloog nit ñi ne: "Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, lii ak lii ak lii moo taxoon ma doon góor jigéen, nii ak nii ak nii leen ma daan tëddee, feebar bii ak bii ak bii moo ma ci dalee, ba ma ko bàyyee ba tey lii ak lii la, maa ngi rëccu, maa ngi nit ñi gis xam." Maanaam nit ñi dañ war a xam. Su ko defee nag kooku noonu nga am ci benn, am ci ñaar, nit ñi sympathise ak ñoom. Ku am sa benn dàll may leen, ku am liggéey boo war a liggéey nga may leen, ñu boolewaat leen ci société bi. Maanaam foog ñu def recycling. Sénégalais, société bi dañuy soxla recycling. Tey jigéen bu nekkoon caga, amoo droit taxaw ne caga laa baaxut. Soo ko defee sa yaay la ñuy xal laa. Yow dégg nga Aram li mu wax ci télé bi, yow warta wax li na suturaal boppam. Yàlla su la suturaale da ngay suturaal sa bopp. Lii baaxut, rusloo na famille bi. Léegi au lieu maanaam dem gi nga xam dem ba xam ne dafa bon, nga di ko xeex sa bopp, ñëw wax ko pour sensibiliser nit ñi, xastale ci société Sénégal.
Génn ci.
Mais ñooñu la ñu war a tàcc parce que am nañu courage, am nañu bëgg-bëgg bi pour expliquer nit ñi ne njaalo biñ leen di wax ne moytu leen ko, man maa ngi woon ca biir, lu ne laa gis. Xam nga caga day am xam-xam, ndax dëmm da koy tëddee, jinne tëddee ko, bandi tëddee ko, walliw tëddee ko, sëriñ tëddee ko, saay-saay tëddee ko, muy am xeetu yaram bu ne di jàkkaarloo kanam bu ne, façon ngi daanu bu ne caga gis na ko.
Day am xam-xam.
Kooku tey war na am kàddu ci société bi bu demee ba xam ne lim nekk baaxul, mu toog jàkkaarloog nit ñi. Gis nga tey bu fa toogee di waxtaan balaa pare, nit ñi dajale kenn ku ne benn 1000 francs, 1 million personne bu ñu génnee 1000 francs, nga xam ne dérangé wul kenn, 1000 francs fois 1 million, est-ce que du 1 milliard?
Mën naa ne de.
1000 francs fois 1 million ñaata la?
1 milliard la waaw.
1 milliard. Léegi kon dafa mel ni sénégalais yi dajale neen 1 milliard pour benn AC caga.
Franc waaw, 1 million.
1 milliard la. Kon déglul bu baax ma wax la. Kon sénégalais yi dajale neen 1 milliard pour benn AC caga bu rëccu la mu waxoon. Xam nga 1 milliard ba lu ñu koy defee? Dañ ciy tabax société, société boo xam ne Day am ñu koy yore. Xam nga ñan ñoo fay liggéey? Ña daan cagatu ñoo fay ñëw liggéey, ñu di leen fay, di defale formation. Société bi am église, ñu teg fa benn pasteur, mu am jumaa, ñu teg fa benn imam, muy jàngale di julli. Su julli jotee ñu tëj lépp dem julli ji, yar ruuxu yi, yaraat jëmm yi. Loolu noonu mën nañ cee am, suñ ko dugalee banque mën nañoo am ay prêt di liggéey. Léegi caga dootul amati. Nii ngay xeexalee lislaam. Maanaam nit mënoo def ci moom dara te ñàkk dañut ci moom. Bu dee dafa am, mënoo def ci moom dara te réew génnut ci moom. Yar ko ñàkk dafa am, may ko mu am, nga won ko yoon. Yar ko ñàkk na yaru, nga won ko yoon. Da ngay gis benn vidéo bu am 1 million vues. Nga contacter influenceurs yi télé yi, ñaan leen benn 15 minutes, ne la 5 dañu am Aïssa Thiam dafa war a ñëw wax, ñu def ko événement. Le 15 ñëpp jàpp seetaan Aïssa Thiam mu wax lu yërëmtalu te gàtt. Ñu dajale 1000 francs 1000 francs, 1 milliard la def ci benn projet. Képp ku doonoon caga, nga xam ne da nga amoon carte caga, nga bëgg a tuub, nga génn foofu. Su nekkee ci àll bi mën na am néeg ci ginnaaw caga. Xanaa xamoo caga bu demee ba rëccu bëggatul dara, Yàlla rek la bëgg. Parce que bu fekk kooy sàppi na ko, daanu sàppi na ko, ragal Yàlla ñëw na ci moom, Yàlla rek la bëgg. Jox ko fu mu dëkk fanaan, muy liggéey di ñëw, mën na téye boppam, mën na jàpp boppam. Ñett ngay xeex ci ñoom, ñu sax ci loolu. Ñaareel ba ñu bàyyi tux, ñetteel ba ñu bàyyi naan. Caga su bàyyee tux bàyyi naan rek, mbaax mën na ko yomb. Mais amuñu soxla ci caga, ci bandi, déedéet. Ñu bàyyi loolu yépp, bàyyi yoonu lislaam yi ñu war a xeexal lislaam ci Sénégal yépp, ñëw ci ay Wally Seck làpp bu bum taal làmpi góor jigéen la. Mois bi jotati na, 1er juin jotati na. Saag bi mu téyee saagu góor jigéen la, tubéy bi lu ne ñu décortiquer ko. Diine Sénégal wax képp la. Ustaas yi bëri neen wax, mën nañoo wax, waaye amuñ benn njëriñ. Gis nga diine Sénégal ci ustaas yi, boo tëjoon rajo yeeg site internet yi, wala nga xam ne ustaas yi amuñ njëriñ. Ñëw daal sax mënuñ ko. Ñëw ngegenaay mënuñ ko. Ustaas bu mën a tiim cin toggal sa jabar sax amul Sénégal. Mënuñ dara, ndax jàpp nañ ne ñoom duñ nit. Ay sang leen yoo xam ne mën giñ mën alxuraan rek moo tax ñoo gën ñëpp. Duñ togg, duñ bale. Nga dem kër ustaas fekk ko muy bale, ustaas buy raxas duus, te loolu la ustaas war a def, ndax loolooy makaarimal axlaaq. Yërëm sa jabar di ko raxasal bool. Nit da daan dem kër yonantu nii di laajte li Yàlla wax ak yonantu, fekk yonantu di raxas bool. Soxnaam na la dafay raxas bool, may ko mu ñëw mu raxas bool ba pare na la Yàlla lii la wax, nga dem sa yoon jëfee sa diine. Mais ñu ngi ci gërëm ñi leen di may josneer, ñi leen di may oto, ut seen ay programme, seet ñuñ tuddee ci lii rek la ustaas yi ne. Ustaas is a business, mode business la Sénégal, mode business la Sénégal. Ustaas ak cëriñ mooy métier yu gën a dox Sénégal, ndax yow kenn amoo comptabilité, kenn du la laaj foo dugal ak foo jëlee. Su ko defee jigéen ji topp la rek, koo fase keneen ñëwaat taxaw pour nga sëy ak moom. Maay jabaru ustaas sëriñ diw man la takk, nekk première dame bugg faa woote dara.
Léegi sànq da ngay expliquer ci waxu góor jigéen bu ci nekkee ba xëy ba génn ci yu ni mel, mais tey l'islam na maanaam naka la ñu décortiquer lay lan mooy góor jigéen? Lu muy màgg la, vice la, et feebar la, la góor jigéen maanaam en vrai di ci sens bi nga xam ne nii moom la ñu ko l'islam waxe, lan la?
Waaw, góor jigéen sax moom Yàlla koy bindee nit. Ci xam-xam bi nga ma laajte lay tontu. Góor jigéen Yàlla moo koy bindee nit. Ci baatu olof lugawiyan mooy ku am awra góor am awra jigéen,
Boole ñaar yëpp ci yaramam.
Kookoy góor jigéen. Mu amaat beneen baat ci wolof mooy nguunu ngaana.
Nguunu ngaan.
Waaw, suñ la ne nguunu ngaana mooy lan, nga ne mooy góor jigéen. Lan mooy góor jigéen? Mooy ku am awra góor am awra jigéen. Kon ci baat bi noonu Yàlla koy bindee nit. Kenn mënta bindee sa bopp góor ak jigéen, parce que benn awra nga mën a am wala ñaar. Mën a am, Yàlla la ko bindee. Ci biir góor jigéen na dafa am ñoo xam ne benn mooy fonction, benn du fonction. Am na ñoo xam ne ñu mën a tëddee góor, góor da leen di mën a tëddee, ñoom ñu mën a tëddee jigéen. Dafa am seen awra góor bi day fonctionner, seen awra jigéen bi day fonctionner. Loolu xam nga ne am na wala mosoo ko xam?
Xam naa ne am na si.
Ñii mën a jëfandikoo ñaari awra yëpp. Ok, kooku am na àtte ci lislaam, góor la wala jigéen. Dañuy compter faaram yi. Bu dee faari jigéen la, waratut a jëfandikoo awra góor bi, awra jigéen bi la war a jëfandikoo. Su dee faaram yi faari góor la, waratut a jëfandikoo awra jigéen bi, awra góor bi la war a jëfandikoo. Islam pare na ci lépp. Sa jàng yegg wala du fa yegg. Léegi nag su fekkee ne moom compter neen faari góor la, waaye moom ñu di ko tëddee moo ko gën a neex, fa la gëm Yàlla war a feeñ, da koy muñ te kenn dootu ko tëddee. Am na ñoo xam ne nag ñoom duñ góor jigéen, maanaam amuñ awra góor ak jigéen, benn awra leen, mais dañu jigéene. Pas ci ni ñuy waxee de ak ni ñuy defee de, jigéene naturellement, Yàlla moo leen bind ñu jigéene. Waaw, loolu du bàkkaar. Te boo ko reetaanee sa yow am nga bàkkaar. Am na ñoo xam ne kàddu jigéen la ñuy am, salaamaaleykum, bu ñu waxee nga foog ne jigéen la, mais aussi am na góor ñoo xam ne bu ñu waxee nga foog ne jigéen leen, am jigéen ñoo xam ne bu ñu waxee nga foog ne góor leen.
Góor.
Yàllaa leen ko bindee. Am na jigéen ñuy am sikkim nii comme góor, am góor ñuy am ween, mais amuñ beneen awra, ween la ñu am. Yooyu yëpp du problème.
Yàllaa ne leen binde.
Yàllaa leen ko bindee, boobu benn du ci problème. Man ma doon góor takk suma pirig, def sumay ongle, nuru nuru lu jigéen, dafa xaraam ci lislaam.
Ok, et tonton Moussa, maa ngi lay béggee, maa ngi lay siyaar. Le tonton des tontons.
Loolu dafa xaraam ci lislaam, warul. Jigéen bu takk say tërënik ba ku la xool jaawale laa góor dafa xaraam ci lislaam.
Maanaam jigéen jigéen lu dafa araam, góor góor lu dafa araam.
Waaw. Léegi nag lan mooy góor jigéen ci sensu lislaam? Mooy jigéen juy tëdd ak jigéen wala góor guy tëdd ak góor.
Góor.
Suñ defoo àtte boobu doo góor jigéen ci àtteb lislaam. Wax naa la góor jigéen ci luxaween ci baati olof. Ma jógee foofu wax la ci féminine, jigéene ak góore. Ma ne la Yàlla koy bindee ba tey du problème. Waaye nga am sa choix ci sa doxin ak sa defin ak sa waxin ak sa colu di góor mu nuru jigéen dafa xaram. Waaye bi bon nag mooy góor nga joxe bii ñu la ciy rëkk, wala jigéen nga jox bii sa moroomi jigéen mu ciy bànneexu. Bii mooy góor jigéen bi nga xam ne Yàlla ci la xalagoon ñooñ luut. Mooy bi bona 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 bon te amul benn circonstance bi mu war a baaxee. Bu àdduna yëpp góor ñëpp jeexoon, jigéen ñi kese des sax, màccante xaraam mënta dagan. Loolu leer na.
Naññ.
Waa góor jigéen.
Léegi ñoo ñi nga mujjee wax nii ne mooy bu bon bee bon bi bon bi, ñooñu tey naka lañ leen mën a détecter ba war a mën a jël kàddu góor jigéen nga ba confirmer ko, ba àtte, ba war leen cee juger, ba war leen cee àtte, ba war leen cee attaquer, ba war leen cee dóor, ci lan lañ war a tënku?
Ñoom ñu wax ko rek. Parce que li islam wax ci seede mënatut a nekk, mooy ñeenti nit ñu bokkul fuñ jógee. Yéen ñeent bu ngeen àndee matul seede. Yow da ngay ñëw doo oo keneen ki du xam ne yaa ngi fa. Ngeen tesee te kenn woowut sa moroom, ngeen gisandoor affaire bi di dugg di génn. Bant bi nii ngeen gis ko mu dugg génn, dugg génn. Yéen ñeent ñu bokkul fu ngeen jógee, islam ci la koy considéré góor ak góor guy sëy. Bu ko ñaar gisee ngeen wax ko dañ leen di dóor, danga ko sosal, matu leen seede.
Xam nga loolu mën a tudd ne ci ji jamono wala jëfe na. Waaye yaa ngi war a xamee góor jigéen bu la ne man góor jigéen la, je suis gay, je suis lesbienne, ku ko wax moom moom nga. Parce que yaa ko wax.
Dëgg la.
Waaye ku toogul ne man góor jigéen la, amoo droit na ko góor jigéen nga. Moo tax ndeysaan gis naa benn waa ju baax di défendre benn góor jigéen ne du góor jigéen, kenn mosu koo gis mu tëdd ak moom, kenn déggut audio. Ma ne ko da nga baax rek da rafet njort. Waaye ku taxaw ne man góor jigéen la,
Yàlla amatul sikki sàkk.
Mais kooku góor jigéen la. Yow mi koy war a défendre naa fekk nga wala fenkat nga wala da ngaa baax rek bëgg lu baax.
Mais kon sëñ bi, est-ce que xam nga ne ñun ñu ngi ci erreur, bari na ñu ñuy joxoñ.
Non, man nekkuma ci erreur, yow génne ma.
Non, waa man. Man ak ñu bari ñu mel ni man ñu ngi ci erreur, ndax ñu ngi joxoñ ñu bari di leen jiiñ baatub góor jigéen te tënkuwuñu ci dara ci li nga wax.
Waa su boobaa suñ bakkan yi leen ko def, waaye waxuñ ko te Yàlla tax. Kaay ma dimbale la.
Dimbaleeti ma.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñàkk a julli gi ma nekkee man, ma xeex suma bakkan bay julli ji moo ëpp solo xeex góor jigéen.
Macha Allah.
Waaye da ngay gis ku dul jàpp du julli ne day xeex góor jigéen, Yàlla taxul. Nga gis ku mën a tiim jigéen di njaaloo moom ba di ko laal ci ginnaaw.
Dëgg la.
Am na góor yuy tiim jigéen, tiim seen awra ndërpa bu neex bi, romb ko fa dem fa ñuy demee toilette di leen tëdde.
Ba pare xëy di kaas góor jigéen.
Xëy di xeex góor jigéen. Sa bakkan na ko bañ, waaye bañoo ko ngir Yàlla.
Dem bu waat naan sàngara ba ne tuyu tase nit ne góor jigéen la, attaqué ko.
Réew rek, waaye duñ ko def Europe, duñ ko def Amérique.
Yéeg njaaloo ba wàcc tase góor jigéen di ko attaqué.
Man moo tax man bëgguma góor jigéen, duma góor jigéen, waaye duma leen xeex. Ndax dafa am mbon mbon yu nekk ci man yu Yàlla waral ci man. Du ma eggee man xam Yàlla naan ma noo defoon a góor jigéen. Daf ma naan naka sa julli, naka sa njàngum alquran, naka sa woor, noo jàppe woon say waajur, jabar ji nga takkoon noo ko téye, sa doom foo ko jaarale, alal ji nga am foo ko amee ak noo ko def. Yii laay concentré première bu matee nag ma door caa boole ay ñoom góor jigéen, waaye man taluma leen, duma ñoom, duñu man, bokkuñu gaam. Suma bakkat bu sëq bii bëgg àdduna doy na ma noon man. Wëlis ma war fee nekk ne damay lijjanti leneen loo xam ne su ma yoon nekku ci, ndax amul suma kër, bokk ma ci, defuma ko. Léegi nag ñu bari ñi nga gis ñuy naan dañuy xeex góor jigéen, warut leen. Défendre ma góor jigéen de, su ma ko doon défendre dama ciy dem bokk. Man lu ma gëm bokk ci. Tarixa tijaan bi ma gëm dama cee bokk, faydu bi ma gëm dama cee bokk. Su ma ko gëmoon bokk ci, maa moom suma bopp, bokkuma, bëgguma. Waaye dafa am lu gën a ñor loolu, surtout société Sénégal am neen yeneen combat yu dul góor jigéen. Loolu laa wax man.
Ah, ñu mel ni man ñu ngi ci erreur de.
Sénégal am neen yeneen combat yu dul góor jigéen. Man suñ ma joxoon ministre de religion bu Sénégal, li may njëkk a def mooy wàññi jumaay.
Waaw, sànq yaa ngi koy junj, ndax léeg-léeg nga gis benn gox, maanaam benn koñ, ñu koy wax quartier, mu am lu mat ñaar ba ñetti jàkka.
Amadi ak réew rek.
Ba pare sëñ bi, lii bëggoon naa aussi nga dugg ci ñu laal ko ba nga waxee waxu jàkka. Imaam yi nga xam ne ñooy nekk di xëccoo ci jàkka ji, maay imaam ak duma imaam, ba coow di ci am, ba ay waxante yu ñaaw di ci am, ba sax jàppante xeex mën cee am. Loolu bu
Am na
loolu doy naar de.
Ki gëm Yàlla, Yàlla képp ñor ko, du xaccoo sàppe, waxuma la ak imam. Loolu bakkan daf ci am cër. Ndax ñett mooy dimbale lislaam, te ñett yooyu mën nañoo comprendre ne xaccoo imam disqualified na ko. Bi ci njëkk mooy faqihun faajirun, ku jàng diine lislaam ba xam ko te kàccoor, muy benn. Wa imaamun jaa'irun, njiit lu jeng, imaam bu jeng. Saa yi léeg-léeg oto imaam bi la dem mooy jël ayda ci koñ bi. Wa mujtahidun jaahilun, farlu ci diine ji bëgg ko lool te xamoo dara.
Kon ku farlu te xamoo munoo nekk imaam, looy xëccoo? Wa imaamun jaayirun, boo dee njiit te jeng, looy xëccoo? Dangaa jeng, fexe la jub. Faqihun faajirun, jàng nga diine te kàccoor nga, matoo imaam. Xam nga ne bu doon xam-xam rekk mooy tax nit doon imaam, su ma demee Tuubaa jiite, bu ma demee Màkka jiite, bu ma demee Medina jiite. Danga maa dégg ma ne imaam la?
Déedéet.
Dama kàccoor, matuma.
Pourtant lii laa la naroon a wax de, mais xaw ma nu ma la ko mënoon waxe.
De man dëgg moom bàyyil ko suma bopp, man dinaa ko wax suma bopp. Soxla.
Ok.
Xam-xam képp lu Yàlla wax ak yonantu, alquran ak sunna, konoon imaam la. Mais imaam mënta kàccoor. Dafay yàq dina lislaam. Moo tax ma ne leen du ma noddukat, du ma imaam, du ma ustaas. Ndax boo nekkee imaam di def lu la neex, mën nañ cee xas lislaam te fekk yaa ko def. Imaginel tey ma nekkoon imaam jiite ci jumaa ji, dem taxaw jàng alxuraan bu neex, nit ñi jooy, ñi pare fekk ma Pape Diouf may baataree ko wéyee ko fecc. Doy waar.
Ah, doy na waar.
Nga fekk ma ci swing club ba ma toog taxaw. Xam nga swing club?
Déedéet.
Palaas la boo xam ne dangay dagg billet
Ah.
nga dugg.
Ah.
Soo duggee dañ lay jox armoire, nga simmi sa yére yépp def ko foofu. Ngeen dugg foo xam ne téléphone du fa dugg. Amut yére, amut slip, amut soutien. Kenn ku ci nekk koo okk ba mu neex ko rek nga tëgg. Su ngeen paree dem.
Boo paree jàll, mën ngaa jàll ci keneen.
Jàll ci keneen ba sonn rek ñibbi.
Sëñ bi, lii de umpoon na ma, lii moom xaw ma ko woon.
Ah, man xam naa ko nag, maay sëriñu nante, foog ma dem fa. Dem naa fa.
Ah.
Wallaahi dem naa.